Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Léegi nag Eumeu Sène daan na. Dëgg la, combat ak Balla Gaye taxaw na, mais bu dul combat ak Balla Gaye, ndax Balla Gaye ku ne xam ne dafa war a bëri Gris Bordeaux août, war a bëri Boy Niang janvier. Eumeu Sène nekk troisième position. Quel adversaire pour Eumeu Sène?
Waaw, fi ñu toll nii dina jaadu Eumeu Sène ñu wutal ko benn adversaire ci diggante bi, parce que ci lancé bi mu nekk nii, je pense que ni toogaat ay un an di xaar wala jëm 2 ans ci un compétiteur, ça va être trop long pour lui. Mais tey li nga xamante ni tey jaadu na, parce que lamb da leen di boole, Eumeu Sène Tapha Tine, lamb du ko dàq.
Et puis combat jànq la, mosu ñu bëri.
Non, combat jànq la, mosuñoo bëree. Te boo xoolee ñoom ñaar, comme ni ko Tapha Tine doon waxee, bëggoon na bëre Tapha tout le temps, Eumeu Sène bëgg na ñu bëre, mais tey lamb da leen a boole ñoom ñaar. Te nag xam naa ni fii combat boobu sax xaar ko, xool lu tax nga koy xaar, parce que Eumeu Sène dina ne Tapha Tine mi nga xam ne moo ñëw fekk sama rakk bi daal di koy noggatu, sama rakkam bi Boy Niang, mu ne ko noggatu yi mu ko noggatu, muy daw di génn kërti kërti daan ko versement bomba kii. Eumeu Sène xam naa dina ñëw ne ko nag: sëñ bi, yow nag kaay ma yemalal sa baas, te xam ni Pikine dañu am mag te der la.
Kon da nga gis ni Eumeu Sène dafa war a jël revanche Boy Niang bi ci Tapha Tine.
Ah oui, ah oui, yaay ponkalu Pikine tey. Pikine tey jii bu ñuy naan moom la Yàlla def tey mu jiite xale yi, nekk ponkal, ñëw defal boom affaire. Kon tey kay nag Tapha Tine du sedd. Non, Eumeu Sène da koy jël daal di koy ne nag xaaral ma war leen ni Pikine nag ponkal mee fi nekk.
Mais est-ce que adversaire bu wóor la ci moom? Tapha Tine géant la, njool na, mën na xeex, am na bëree te day kor.
Loolu moom bu ko waxati sax, parce que tey Eumeu Sène dafa wane boppam. Ça veut dire que ni kii ki ñuy wax naan groupe nit la, Pape Sarr naan ko groupe nit la, ñëpp naan ponkal la. Tey Eumeu Sène daf ko daan avec la manière, dafa mel ni sax ku yor sa doom di bëreek moom. Te nag neexul ba neexul, bom moo ëpp doole Tapha Tine.
Yaakaar nga loolu?
Du yaakaar, looloo fi ne.
Est-ce que Bombardier moo ëpp doole Tapha Tine?
Ci lu leer nañ, 45 ans la am, mais tey macha Allah, vraiment tey macha Allah. Mais nag tey moo lay wan ni nag combat Eumeu Sène ak Tapha Tine combat njar ndéem lay doon, combat jànq la diggante comme li nga gis tey, loolu ngay gis, parce que tey li ngay gis tey mooy xeexkat ak bërikat. Donte Tapha Tine cuunewul ci bëre, waaye nag ndaanaan bi nga xamante ni moom bu jàppee sa ngemb, lu mu bëgg a def dana ko def. Ah Lamine, kooku gisuma combat bu ko dàq.
Pourtant moom sax dafa day sawar ci di bëre ay combat jànq, parce que moom daf koy wax ci ay waxam, nee na combat jànq yëpp moom moo ko bëre. Kon dafa mel ni benn combat jànq nga koy xaar.
Combat jànq nga koy xaar. Te nag attention, tey nag Yàlla def na Eumeu Sène nag li gars yi di naan il est rentré dans l'histoire, parce que Eumeu Sène ci làmb ji boo xoolee moom rek a amu fu moo fi amagul woon histoire ci làmb. Xam nga histoire dañuy wax naan mbër da ngay bëreeg say morom daan leen, bëreeg say mag daan leen, bëreeg seen rakk daan leen. Kii di Balla Gaye, kii di Modou Lo, kii di ñoom Bombardier, ñëpp def nañ loolu. Donc ci loo boobu Eumeu Sène rek ko defagul woon. Mais tey nag Eumeu Sène mën naa ne bëri na ak samay morom daan leen, bëri ak samay mag daan leen, bëri ak samay mag daan leen, parce que Bombardier moo ko mag te daan na Bombardier mi nga xamante ni aussi moo sonal xale yi. Donc tey nag dugg na nag ci histoire làmb. Waaw, dugg na ci histoire làmb. Donc tey Tapha Tine tamit, wax dëgg Yàlla, gars yi naan ko daj depuis bool bool bi nag, moom it soppi doxalin depuis biñ ko gisee digganteem ak Boy Niang. Wax dëgg Yàlla, mais combat mag Eumeu Sène, combat du ko dàq.
Et puis moom dafa ñàkk chance sax bëreeg ponkal yi. Moom Tapha Tine, boo xool Bombardier la ci bëreel, daan ko par avertissement.
Wala arrêt de médecin moo Balla Gaye booy xool bëriwaatul ak keneen, amul chance bëri Gris Bordeaux.
Li may xalaat sax mooy est-ce que Tapha Tine sax dina sawar bëri Eumeu Sène?
Tapha Tine lu muy ragal ci Eumeu Sène?
Ah, ndaanaan bu mel ni Eumeu Sène nga xamante ni yow dañu naan da ngay dóori, te Eumeu Sène balaa yaramam di tàng sax nga dóor ko, te bu la jàppee moom macha Allah, te tey wane na boppam. Man damay ragal ni Tapha Tine du sawar ci combat boobu de.
Lan moo tax nga yaakaar du ci sawar?
Ah.
Mooy tout wala la?
Waaw, naan Eumeu Sène mi daal booy boobu ma moytu ko, parce que Eumeu Sène mii waxagul fi mu jëm de, donc yóbbu bàyyi ko xel. Donc moo tax, mais combat ak Tapha Tine combat bu neex la ci kaw. Est-ce que Tapha Tine dina bëgg a bëre ak moom?
Tapha Tine moom mënul bañ Eumeu Sène moom xanaa kay.
Ah, kon jëlal Tapha Tine, parce que am na nu mu def waa Pikine. Waaw, te dañoo bëgg ponkali Pikine yi daal di wane boppam.
Te Tapha Tine tamit xiif na ba léegi waa Pikine, ndax bëri na ak fii ak benn mbëru Pikine muy Ama Baldé. Ama Baldé ko daanoon ko Pikine, mu war a ñëw.
Boobu dafa ñëw ne dugg naa Pikine, xale bu tëbi, xale bu terrible bi, damaa ñëw, xale bi daal di may juumloo, parce que dafa ñëw Ama Baldé yëpp dootu fa jaarati foofu moom, dootu fa jaarati. Waaye nag mu ne xaaral ma wëri ko, xam nga Pikine dafa bëri ay tali ak bëri ay curuxataay.
Tali bu bees nga fa, Icotaf nga fa, tali bu mag.
Maa la ko wax, mu ne kii xam naa bi may dugg Pikine tali bu bees laa jaaroon, waaye nag mu ne xaaral ma dem jëli booy ñaa dem jaari Icotaf, waa defal ko affaire. Waaye nag beneen tali bi ci des, xaw ma tali bu bees la, xaw ma lan.
Seen nga biir ginnaaw raay.
Moom xam nga moom moo dajale tali, moom mi ngi ci biir digg bi taxaw, foo jaar da nga ko fay fekk. Waaw. Jéggi raay. Kon ëm mag fi mu toll nii il faut que mu wane boppam, xamal ni ponkalum Pikine, parce que ponkal mi lañ koy wooyee ci Pikine.
Kon combat am ak Tapha Tine, jàpp nga ne bu taxawee daal dina bokk ci combat yi gën a neex ci saison bi.
Ah oui, dina bokk combat yi gën a neex ci saison bi, te loolu tamit amateurs yi ñu ngi koy xaar, parce que xam nga amateurs yi dañoo bëgg combat njànq ak combat njarndeem, donte nag yàgg nañ di ko wax, mais tey dafay jaadu ñoom ñaar tey ñu boole leen, parce que tey boo xoolee làmb fi mu toll nii ak fi Eumeu Sène toll ci làmb, il a rien à perdre. Waaw, il a rien à perdre.
Et puis xaar Balla Gaye pertement la ci moom.
Waaw, xaar Balla Gaye pertement ci moom, parce que temps bi dafay lool lomb trop. Je pense que ni tey Eumeu Sène bëri na ay adversaire benn, donc tey ci entre temps combat bi nga xamante ni tey moom bu ñu nee Eumeu Sène rek sa xel ci loolu lay dem, moom mooy Tapha Tine, nekk combat jànq ñi nit ñi yàgg ko bëgg itam di ko wax. Parce que ni combat boobu bu ñu ko defee amateur yi nañ ci kontaan. Waaw. Waaw, macha Allah, parce que daal combat bu ñuy xaar la, bu ñuy xaar la ci lu tax ñu koy xaar ci Tapha Tine tamit mën a bëri bi ñuy wax tamit mi ngi ci moom. Est-ce que bu jàkkaarloog ndaama bi mën a bëri boobu dana feeñ ci moom wala da koy réer? Loolu lu am solo la, parce que balaa ñoo ne diw moo mën a bëre, muy bëreek mbër. Te Eumeu Sène mbër la, te tey wane na ni mbër la.
Eumeu Sène dafa mel nangul nga ko tey de ci combat bi.
Waaw, nangul naa ko. Waaw, tey nag combat bi wax dëgg Yàlla nangul naa ko ni c'est un champion guerrier la. Tey loolu la wane ci làmb ji, parce que làmb ji boo wanewul njàmbaar doo daan Bombardier, te nag loolu la def, wane na njàmbaar. Waa andi stratégie de combat, ñëw gagné combat am. Loolu la ñuy wax naan propre. Waaye il l'a fait proprement, wax dëgg Yàlla. Mais nag Lamine, xam nga nu ñu mënti def rek bu ñu toogee itam di waxtaan ak yéen. Waaw, ngeen ni ma c'est vrai.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.